Soo dee sàkku xam-xam itam, na nga seet xam-xam ba gën a jafe, gën a sonle, nga sàkku ko. Waaye nag bul tàyyel, na nga nekk koo xam ne ku ñemeeb coono nga te ñemeeb xiif te bañ a tàyyel ci sawar. Loolu am na doon la ci mosaloon ca Maxaaliqu Niiraan ak ca Munawwirus Sudur. Kon nu jàll balaa band bee gudd, dellu foofa. Wadum na nga sax alal lazi ci la nga xam ni tasbutu da nga sax alayhi ci moom, law jaa aka donte dikkaloo na la almawtu dee, kama xat sabatoo ni ko ñu saxale ko. Mu ni na nga mooy li ñu wax ni sëriñ bi daan na wax ni, Xaadimu Rasul daan na wax ni lépp lu waaye bëggul dee fekk la ca, bu ca nekk. Lépp loo xam ni bëggoo dee fekk la ca rek, bul ci nekk. Moo tax mu ne la fii lépp looy nekk rek ne loo xam ni bu la dee, buñ la noon dee ngi ñëw, doo ko bàyyi, doo bañ dee fekk la ca. In taxtamil ndem da nga yenu fii samanin ci jamono xalilin ju néew mashaqatan ab coono li tey ni ñeel yi la ñaar yaa xalil yow xarit bi, taslam da nga mucc wa tax wi te ngay làq baax daxoo gannaaw ba te naa oman ak xéewal dahran ci jamono tawilan ju gudd fii janaani di samaay ci àjjana yi borom asamaan. Fii ci àdduna de li ma la wax dana metti lool, waaye lu tolloo coono si ngay sonn fii ci àddina ak ci waxtu wi ngay sàkku xam-xam ak jëf ju metti ji nga fi jëf, su fekkente ni muñ nga coono su néew si nga xam ne ni da nga koy yenu fii ci àddina ci wàllu coono booy sonn ci jàng ak coono booy sonn ci sàkku xam-xam ak coono booy sonn ci jëfee xam-xam ba, kooku boo ko defee, boo yenoo coono sa su da nga làq njariñ ak xéewal lu gudd bu yomal xeamee ci àjjana. Loo sonn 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 ci sàkku xam-xam ak loo sonn sonn ci ak jaamu Yàlla ak jëf, bis boo tàbbee àjjana rek da nga fa daj fekk xéewal goo xam ne gi ak noflaay boo xam ne bi da nga fàtte coono boobu. Wal taalaman na nga xam bi anna iksaarahuma ci niki ak baril seen ñoom ñaar, muy xam-xam ak jëf, maa kasratil afaati ànd ak baril ay gàkk, aw tarkahuma wala bàyyi leen sax bañ leen a def, li xaw fihaa ngir ak ragalam, aw adamil xuduuri wala ak ñàkk teewlu fil qalbi ci xol, jaa a dikk na min azamil xuruuri ci ngën jaa magi waru. Dafa lay yee mu ni la na nga xam ni kat bi ma la nee xam-xam ak jëf mooy la am njariñ, dinaa la yee ci ne la xam-xam ak jëf kat bi mu amee njariñ itam bokk yi may bëgg a wax moom bokkut ci njariñ li. Def xam-xam, sàkku xam-xam ba am xam-xam bu bari ak jëf def jaamu Yàlla yu bari ba noppi te bi nga koy def nga boole ko ay gàkk, kooku amul njariñ. Bàyyi doon bëgg a sàkku xam-xam wala nga doon jëf ni su ma ko defee tam du sotti wala bu ma ko defee du baax, ragal ni boo sàkkoo xam-xam wala nga jëf ay gàkk am ca tax nga bàyyi ko, wala nga def ko baril ko ba noppi ñàkk caa am ak teewlu ci sa xol. Yett yooyu la leen ni jaa a dikk na min azamil xuróori bokk ci gën jaa magi waru. Waru mooy defe ne yaa ngi ci dara te nekkoo ci dara. Dara yett yooyu muy nax lu ci nekk nax sa bopp la, mooy nax sa bopp gi gën a rëy ci nax sa bopp yi mooy waru. Sa njort nax la. Jëf jëf ju bari wala xam sàkku xam-xam bu bari ba noppi mu ànd ak i gàkk, wala nga doon ko bëgg a def bàyyi ko ngir ragal ne boo ko defee ay gàkk am ci. Dégg ñu ne gàkk yi baaxut rek tax nga ne xam-xam bu bari bu ànd ak i gàkk baaxut, wala jëf ju bari ju ànd ak i gàkk baaxut tax nga bàyyi la nga doon bëgg def wala xam-xam ba nga doon sàkku ngir ne woyee boo ko defee boo wutuwul ay gàkk am ca tax la ko ba, wala nga def ko ba noppi te teewlu woo ci sa xol. Yett yooyu la ne ni mooy gën a rëy ci nax sa bopp yi. Ndax kat watarku ko ak bàyyi sa tawbata tuub xaw fa anta ooda ndax ragal boo delloo ilal maasi ci ay mooy Yàlla, loolu du dara lu dul kaytu iblisa, pexem iblisa almarit kay aji fettéral. Di def lu bon dem bay bëgg tuub nga ne bu ma tuubeet balaa ëllëg ma dellu si ci, loolu la la ni pexem seytaane rek. Da nga gis fii kuy def dara lu baax nekk ci dara dara ay nit a koy gis fële nag ko waaye saa yii booy boo nga tàyyi ci boo ci duggee du mën a sotti, xam nga ni mënoo bàyyi nangam, wala xam nga ni nangam moos mënoo ko ñàkk def, boo ci duggee yi taxaw koo jóg. Wala yow ci sa bopp nga ne li daal duma ci fekkante, naa yem ci barab sàngam, bu ma duggee ci nangam it loolu àgguma ci, daal di bëgg seet fooy yemele sa bopp ci ak tuub, Wala nga bëgg a jàppe sa bopp ku bon koo xam ne nii maanaam Yàlla dootu la jéggal, wala lu bon li la Yàlla xiirtal ci di ko tuub, boo ko bàyyee balaa ëllëg nga dem ci. Déedéet, loolu seytaane koy fexeel jullit ngir bëgg nga bañ a tuub rek. Ndax mën naa am ngay sàcc, wala ngay naan sàngara, wala ngay póon, wala ngay wure, wala ngay def lu bon, Yàlla jekki-jekki xiirtal la rek ci nga tuub. Bi nga tuubee, waxtu wu nekk booy tuub na nga tuub ngir Yàlla rek. Waxoon nañ la mbiri tuub ci ginnaaw ca Maxaaliqu Niraan ak ca Jawharu Nafis, kooku du jar ma di ko guddalaat fii. Tuub yañ la waxoon foofu, boo koy def sart yooyu rek ngay def génn ci. Ndax mën naa am bi la Yàlla xeertalee ci nga tuub, nga tuub rek, bi nga taxaan defaat la nga doon def bay tuub, far Yàlla moom la ci diggante bi nga faatu, bi ngay faatu fekk tuuboon nga te jotoo defaat la nga doon def. Comme nag xamoo léegi soo tuubee ndax yow da nga am, da nga fi nekkaat sax bay def loola wala déet, tuubal rek, bul séntu ni da nga cee delluwaat ba teelaa tuub. Tuubal rek, mën ngaa tuub bañ caa dellu, mën ngaa tuub faatu doo ci diggante bi ba nga ci taxaan delluwaat. Seytaane moom mooy def yooyu pexe, waxtu woo xamante ni yaa ngi jéem lu baax ci pexem baloo la ko lay nekk. Loolu boo ko seetloo da nga ko di faral di gis. Da nga gis fii kuy jéem a góorgóorlu di def loo xam ne nii du ko mën, wala lu jafe lay doon ci moom, lu demee ni ki naankat boo xam ne bii day yàgg ci naan sàngara lool, wala taxawaalukat boo xam ne bii, wala wureekat, wala kartakat, wala koo xam ne ni daal ko topp bakkanam la, nekk caa nekk ba mu yàgg mu xëy xëy na bàyyi, ñu ne ah bawul de, balaa ëllëg mu dellu ci de, wala yooyu, wala moom ci boppam mu yàgg ci yàgg goo xam ne gi day defe ne yàqu na wala bon na ba léegi dootu mën a baaxatee ci, wala dootu mën a bàyyi nangam, wala ñu ne ah tiw de mënta bàyyi naan, balaa ëllëg de mu dellu ci. Yooyu yëpp seytaane koy def ngir bëgg ak tayel am ca, wala yëf ya fomm rek ba waa ji bañ a tuub, ba buy faatu fekk ko ci lu bon rek. Su ko defee la mu bëggoon ci moom mu am ko, waa ji al ko. Loolu lépp ay pexe ma yoo xam ne moom seytaane moo koy def. Yàlla na Yàlla musal ci moom. Dala ci bëgg a yee nag ba waxtu woo xamante ni bii gis nga kuy doon def lu bon ba mu yàgg mu mel ni lu koy bàyyi, wala mu ne da koy bàyyi, nga soññ ko ca te rafet ci njort ci ni dana ko bàyyi, ndax Yàlla mën na koo musal te tawfeex Yàlla ji fu ne lay bàyyi ko. Su fekkee yow ci sa bopp itam am na looy def loo xam ne wóor na la ni baaxut, bul naagu ci ni doo ko mën a ba, bul séntu it ni da nga ca delluwaat, fexe ko ba rek. Waxtu wu loolu ne yar ci sa xel rek, na nga fàttaliku li la sëñ bi waxoon fii ci ni seetaanee nga lay fexeel booba. Wala ilmu xam-xam afdalu moo gën axi yow sama mbokk mi minal amali ci jëf, wa ussuhu te mooy fondement am. Fa faasa texe ne man ka nga xam ne asala am na loxo ñeel ko. Xam-xam daal moo gën jëf, mooy ab fondement am itam. Képp ku ko am daal am nga lu baax. Laakin ma waaye nag sama ruuxoo meññetam kan naf xi ni ki njariñam fii amali nekk na ci jëf bii ci moom. Fokkoon na nga nekk sal jamee di borom ak boole. Lam la waxoon ci Maxaaliqu Niiraan ne la fal ilmu wal amalu jawharaani li xëri daari ni yejlubaani, moom la waxati fii rek. Xam-xam moo gën jëf, mooy fondement moom, waaye nag njariñal xam-xam mi ngi ci jëf. Kooku jarul ñu di ci sawar, leeraloon nañ la ko ci Maxaaliqu Niiraan. Xaliluhu lu néewam nag moom jëf bil ilmi te ànd ko xam, aksaru moo gën a bari sawaabun, aksaru sawaabin mooy gën jaa bari yool minal kasiri ci lu bari la, maa jahlin ànd ko leer lartiyaab ci lu dul sikk. Loolu moo tax mu ne la xam-xam moo gën, ndax jëf mooy li nga xam ne moom la ñuy fay, mooy njariñal xam-xam. Xam-xam bu àndul ak jëf du am njariñ. Waaye nag li tax mu ne la xam-xam a gën moo di jëf ji soo ko jëfee mu bare ba noppi te bi nga koy def amoo ci ak xàmmee, leeru la na mu war a tëdde. Jëf ji nga xam ne ës njëf su tuuti la ba noppi nga teg ko ci kaw ak xam ak ràññale moo ëpp ab yool jëf ju bari ji nga xam ne ji ci kaw kumpa nga ko jëfe ak ñàkk xam. Loolu kon mel na ni xam gi baax na ci. Naafi'uhu aji jariñam moom jëf. Jëf rek du caagin ni foo ko defee Yàlla daal lay fay, mbaa foo ko defee rek njariñ la mat sëkk. Jëf daal ji ci am njariñ, allazi mooy jëf ja nga xam ni taallama, waaw xam-xam kon naafi'uhu aji jariñam, allazi mooy xam-xam ba moom xam-xam, allazi mooy xam-xam ba nga xam ne taallama xamlu na ko alfata camsa lillaahi ngir Yàlla jàll màgg na waxdahu dong, wa allama ta mu xamle ko lillaahi waxdahu. Xam-xam daal bi ci am njariñ mooy bi nga xam ne bi nga waaji bi mu koy jàng daf ko jàng ngir Yàlla kese, bi mu ko jàngee ngir Yàlla kese ba noppee di ko xamle ngir Yàlla kese.
Kon nga daal di ci xamee ni xam-xam yu bu la nee xam-xam bi am njariñ mooy nangam, da nga ci dégg ni xam-xam yu amul njariñ am na. Kon am na xam-xam yoo xam ne baaxut, amul njariñ. Kooku mooy ban? Mooy xam-xam boo xam ne bii des koo def te borom da koo jàng te jàng ko ngir Yàlla. Nga ne ko xam-xam bi ñu jàng te jàngee su ko ngir Yàlla mooy ban? Mu di la ko limal ne la laamaa du cee génne xam-xam ba nga xam ne too lima xamloof na ko miraa an ngir werante, wariyaa an ak njistal, awil mubaahaati wala puukarante bi ci moom faltadriya xamal. Wala ladi du caagéene xam-xam ba nga xam ne suyidat rabeef na bi ci moom adduniya àdduna, li hubbi jaaxin ngir bëgg daraja, wa maqaamin ak maqaama naabihin mu di yëkkati ko. Xam-xam bi nga xam ne bii borom da ko jàng ngir njistal képp ak di werante, bëgg di jaayante xam-xam ak lu demee nekk lam la waxoon ca maxaaliqu niraan ba tey rek, wala mu def ko ngir mu baaxaatu wane ak dàq jàngante, gën a yeewoo, gën a kii, di ko fooyee ak di ko jaayee daraja. Boobu xam-xam benn yooyu xam-xam benn baaxu ci. Xam-xam bi nga xam ne borom daf ko jàng itam te dara taxu ko jàng lu bëgg koo wute alal ak bëgg koo wute àddina, boobu xam-xam itam ba tey baaxut. Wala ladi du jaage ne xam-xam ba nga xam ne yutla bu def na sàkk ko di taxayuli ngir fexe bi ci moom, li sarfi qalbin ngir li sarfi kulli qalbin ngir soppi bépp xol, fa aqili xelal xellul. Xam-xam bi nga xam ne bii borom da ko sàkk itam te dara taxu ko sàkk lu di ko def ay pexe ngir bëgg soppi xoli daamu aadama yi ñu bëgg ko ak bëgg nit ñi gestu ko jëm ci moom, boobu xam-xam ba tey amul njëriñ. Fa kullu man képp ki nga xam ne taallama xamlu na al uluma xam-xam ya bi atinaayin ci sonne li haadihi al ashyaa ci yëla yëf yi ma la limal fii, képp koo xam ne yaa ngi bi ngay jàng dara taxulaa sàkku xam-xam lu dul loolu, njistal ak puukarenteeg di ko wute àdduna ak bëgg di ko jàng ngir bëgg darajaak bëgg maqaama mu kaweek di jàng ngir bëgg def ay pexe rek ngir nit ñi jublu la. Képp koo xam ne jàng nga ngir xam-xam yooyu, walam yatub te tuubut xablal mamaati jëkk dee wala kibar ak mag teelu laa tuub, mu daarikan di aji dabaatal maa la nga xam ne faataxoo faatoon na ko waxta sixari ci waxtu ndawam, falaa lahu di ñeel ko yowma suaali bis ba ñuy laaj wala xisaabi ak di isaab di lijjanti mbirum doomu aadama yi, si waa wabaali ndare aw naqar wa malaamin ak yeddeel wa azabin ak ay duma. Yowmal xiyaam daal boroom xam-xam boobu xam-xamam bu du ko fa indil dara dara dara, du ko fa yóbbee lenn lu dul ay duma ak yeddeel ak aw naqar. Muy bis penc ba, bis ba ñuy laaj kenn ku ne la nga defoon, lu tax nga def ko, di lijjanti kenn ku ne la mu amoon fu mu ko jëlee, ba mu ko amee ba noppi fu mu ko dugal. Bis boobu loolu la ko looloo ko ci dikkale ci xam-xamam boobu. Lu tax? Li anna ilmahu ngir nag xam-xamam ba yasiru dana mujj xojjatan di walay xadan ëllëg alayhi ci moom, faxsha na nga ragal tilkal xujja woowale lay. Xam-xam bi mooy doon saw lay ëllëg. Fanaafiul uloomi aji jëriñu xam-xam yi maa mooy xam-xam ba nga xam ne afaada jëriñ ne saaxibahu boromam xasiyata xaaliqil ibaadi ragal aji bind jaam ñi. Xam-xam bi am njëriñ daal mooy bi nga xam ne yóbbee na boroom ak ragal Yàlla, wa zulla ak toroxlu, wa zuhda ak dëddu, wa kasratul adabi ak bare teggin, wal iftixaari ak soxlawoo, wa tawaaduin ak mokk, wa jasabata mu bijj ko lil iftixaari jëm ci ak soxlawoo jëm ci boromam, wa tawaaduin ak toroxlu ak mokk ci boromam. Xam-xam bi am njëriñ daal mooy bi nga xam ne bii dafa yóbbe borom ak ragal Yàlla ak nangoo toroxlu ak dëddu àddina ak bari ay teggin yaru ak di soxlawoo jëm ci lu jëm ci Yàlla ak mokk mokklu ak yaru yarulu. Wa taharata mu leeral alxalba xol ba, wa nafsahu wa xamaxata mu not nafsahu bakkanam, wa manaata mu te mu tere ko min maasi xaaliqil wara ci mooy aji bind bindeef yi. Xam-xam bi am njëriñ it ba tey mooy bi nga xam ne dafay leeral xolub boroom, da koy laabal, di ko notal bakkanam ba du topp bakkanam, di ko tee mooy Yàlla mi nga xam ne mooy aji bind ji bindeef yi. Boobu xam-xam mooy bi am njëriñ. Amal la di ndaal ka nga xam lam yàkku nekkul hakaza, amal la di ndaal xam-xam ba nga xam lam yàkku nekkul hakaza niki nii ma la wax nag, falam yam na du tere xadana ëllëg min naari rabbina ci sawaraw sunu borom ba. Naam, waawaaw, bépp xam-xam boo xam ne bi melut nii ma la wax du tee borom a tàbbi sawara ëllëg, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa afdalul ulumi ngën ji xam-xam bil itlaaqi ci ak joyal, maanaam nga xam ne ñëpp juboo nañ ci xam-xam bi gën ci xam-xam yi, tawxiidu rabbina mooy tawxiid yi sunu borom bi ala ittifaaqi ci dëppoo.
Waxoon nañu lan mooy tawhid, jarul ñu di ca dellu. Mooy bopp Tasawudu Sixaar ak maxaal Masaalik mën a kii Mawaahibul Quddus. Wa baadahu, gannaaw ba, tafsiru, firi alxuraan, tafsir lil quraan, ñeel alxuraan. Suma al xadis, topp xadis. Xaalahu, wax na ko Daymaan yi, ko jóg Daymaan. Wa xayruha, ak yu dut ñoom, min baadi saa, wa xayruha, li ci aji gën seen nag, min baadi saa, ginnaaw tawhid, wa zeyni, ak tafsir ak hadis, ilmu tafaquhin, mooy xam-xamu fiq, bi xayri may ni, ci lu dul fen. Wa baada si, ginnaaw yi, almaskuratu yi, zil maskurati, ginnaaw yi ma la wax nag, muy tawxid ak tafsirul quran ak hadis ak fiq, al alaatu, jumtukaay ya. Yaani lu ma jublu ci jumtukaay ya, alal xasabi, ci kam aajowoo ko, yaa xudaatu, yenn jub yi, yenn way jub yi. Kan naxwi, lu demee ni ki naxwu, wala aruudi ak arud, wal bayaani ak bayaan, wa lugatil arabi ak lugatul arab, wal maani ak maani. Naxwu mooy xam-xam bi nga xam ne bii mooy taqal lijjanti masque ak tëggu baat. Arud mooy xam-xam bi nga xam ne ci lañuy peese ak woy ba xam ëpp na wala yees. Bayaan ak lugatul arab ak maani mooy xam-xam yi nga xam ni dañuy leeral waxi arab dëgg-dëgg ci nañ ko nàmpe woon. Wa afdalu, waaw, dana am tuuti lu ma leeral foofu, mooy tafsirul quran bi dana di def ñaare ñi jàngale Masaalikul Jinaan danañu ko di leeral, ndax dafa siiw ci yoonu murit ñu ni sëriñ bi daf daan bañ ku firi alxuraan. Fekk na sëriñ bi ci boppam sax daan na firi alxuraan, daana ko defloo ay nit. Lam daan bañ bokkul ak firi alxuraan gi ñuy wax fii. Sëriñ bi lim daan tere mooy fenal yàlla, moom la daan tere, waaye daawul tere ku firi alxuraan. Dafa am firi alxuraan yoo xam ni nag fenal yàlla la, ndax firi alxuraan dafa am juróomi sart yoo xam ne ni day daje ci nit ki mu soog koo mën a firi. Juróomi sart yooyu bu ci benn manqué, waxuma la ak ñaar wala ñett, boo firee alxuraan du firi alxuraan nga du wér, da ngay fenal yàlla. Am na lum la ci waxoon ci Mawaahibul Quddus, téere bi sës ci bii, muy waru ba kufrin naashi'in musabbibi an jahli saxsin bi lisaanil arabi, ne la bari na kéefar gu sos goo xam ne kii mi ngi sosoo ci ak ñàkk dégg arab, mooy di firi alxuraan di jaxase maanaa yi, di ko tekkee noo xam ne sa ñàkk dégg arab moo tax nga defee ne noona la, te fekk du noona, nga fas loola ba wéy ca, te fekk la nga def ak weddi la wala ak kéefar la. Loolu yi borom woy woowu wax ci Mawaahibul Quddus moom la sëriñ bi bañ ba tax muy aaye ku fenal yàlla, waaye daawul aaye ku firi alxuraan. Dafa am firi alxuraan yoo xam ne nag dañ koy tudde firi alxuraan, waaye du firi alxuraan, fenal yàlla la. Ndax dafa am ñeenti xeeti xam-xam yoo xam ne nii da nga koy jàng ba jeexal ko tàkk, yu demee ni ki naxwu yi ñu la doon wax ak aroot yeeg bayaan yeeg yooyu, ba jeexal ko tàkk. Boo noppee nag juróomeele ñeenti xam-xam yooyu ragal yàlla saayir ak baatin. Su fekkee jàng nga xam-xam yi ba jeexal ko tàkk te ragaloo yàlla saayir ak baatin, waru laa firi alxuraan. Soo jeexalee xam-xam yi tàkk nag ba noppi boole ko ragal yàlla saayir ak baatin, kooku mën ngaa firi alxuraan. Kooku mooy ki ko war a firi. Su ci benn sart manqué nag léegi boo ko defetee firi woo alxuraan, fenal yàlla nga def. Fenal yàlla googu yi nag moom la Xaadimu Rasuul di tere, waaye terewut ko firi alxuraan, ndax lem daan waxee ak di ko jëfe lépp alxuraan la daan tekki, daan na ko firi, moom la dëkke woon. Waaye ni mu ko daan firee dafa bokkut ak toog di ko wax dee si la déglu nga naan xaala wala nga naan xiila. Daf daan seet li alxuraan di santaane, ni mu ko daan firile ñi ko topp mooy day seet li alxuraan santaane mu fexe ba nga di ko def, tamal la ko. Fekk li alxuraan di tere mu tamal say cër bàyyi loola. Noonu la ko daan firile taalibe yi. Firi alxuraan la dëkke woon, kon nag daawu ko tere, fenal yàlla la daan tere. Ñi ko toppoon ñëpp firil na leen alxuraan. Ni mu ko firil la nag mooy ni mu ko daan firee mooy ni ma la wax, day fexe ba li alxuraan di tere lépp say jëf tàmm bàyyi loola, li alxuraan di digle lépp itam mu fexe ba say jëf say cër tàmm def li alxuraan di digle. Moom prix yaakaar naa moo ëpp njëriñ ci toog di ko wax de su ko déglu. Wa afdalul amali, gën jaa baaxi jëf. Wax na la xam-xam yi gën ci xam-xam yi, dalay wax nag jëf ji gën ci jëf yi. Wa afdalul amali, gën jaa baaxi jëf, maa mooy jëf ji nga xam ne taaddadat limu na laxoo ñeel ko fawaa'idu ay njëriñ, ka ilmin ni kib xam-xam xat sabata boo xam ne sax na an jahli si jahlin ci réerug boroomuk réer, wa yat fa tamuy jañ xubxin ak wa yat fa tamuy jañ xubxin ak bon.
Maanaam xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam yi nga xam ne nii, jëf ji gën ci jëf yi mooy jëf ji nga xam ne nii dafa bare ay njëriñ, muy jëf ji jañ ak réer ak bon. Wa kulli ma ak lépp la nga xam ne yan fa dana jariñ li rachad ñeel boroom ak jub, ak jëpp jëf joo xam ne ji danga koy def jariñu ci ba noppi jariñ ci keneen. Wama ak la nga xam ne yu saf fi dana sellal alqalba xol, foofu moom maay la maa mooy la nga xam ne uddéema saxaleef na minhu ci moom. Wa in qul la doonte néewaleef na nag, néewaleef na koy xaalahu wax na ko alxakim aji xarañam. Maanaam jëf daal ji ci gën mooy ji nga xam ne day sellal ab xol. Jooju mooy jan? Mooy jëf ji nga xam ne ji des koo saxal mu bañ a manqué, doonte tuuti la itam, su saxee te ak waaye am ca rek mu maase te sell rek, moo gën jëf ji nga xam ne ji baax na waaye boroom matalewu ko, saxalu ko mbaa sellu. Wa kullu ma lépp la nga xam ne saqula diis na alal nufuusi ci bakkan yi, ka misli infaaxin nekk dundul li shaxsin ñeel jëf ñeel jëmm baaxe la joo xam ne nay na. Jëf ji ci gën a baax ci jëf yi mooy jëf ju diis ci bakkan, mooy lu mel ni maye ci koo xam ne nii maanaam ku nay la muy joxe. Wa saw mi ak woor li sharihi ñeel aji foqale, wal xumooli ak suuxal li mubtaxi shuhrati ñeel aji sàkku ji ak siiw, wa tafdili ak gën. Yooyu jëf mooy yi ci gën a am njëriñ. Sëriñ ñi tarbiya yi, ñi nga xam ne dañuy tarbiya, danañu di def loolu. Maanaam bu fekkente ne bii nit ki da nga koy toqi di ko jubbanti, da ngay seet su fekkente ne bii nemmiku nga ni ku bëgg lekk la, nga di ko xiifal, di ko digal muy woor, mooy gën ci moom. Su fekkente ni xam nga ne ku naya nay la, nga di ko laaj ak di ko xiirtal ci joxe, ak jaamu Yàlla am nay ëpp ci joxe. Su ko defee bu yàggee sikkam soosu mu yoroon muy nay, sikk si lay daal di dañ. Waa ju bëgg lekk jee tam, boo ko bëgg lekk boo ko dee woorloo, moo gën a gaaw ci dindi sikkam. Bu yàggee mu tàmm xiif, bëgg lekk ka daal di dañ, mu tàggoog soosa sikk. Su fekkee ne ku bëgg daraja, bëgg àddina nag, da nga koy suuxal di seet loo xam ne luy wàcce darajaam la, nga di ko ko defloo. Da nga gis ci ahlu tasawuf yi sëriñ si nga xam ne dañuy tërbiya taalibe boo xam ne bii day dikk, ñu gis ko mu bëgg àddina lool, di suuf suugee ko defaru. Su ko defee ñu di ko rootloo ji ak di ko taxanloo ji, di ko defloo liggéey yoo xam ne ni day sippi darajaam, muy jaar ci penc mi, nit ñi di ko gis. Su ko defee bëgg àddina gi ne ci xol bi ak bëgg mbuux geeg yooyu, day li muy def day metti ci xolam. Waaye su ci yàggee ba yàgg ci, day mujj maanaam muy daas di daas di daas ba mu tàmm ko. Ndax koo xam ne nii ku bëgg soloo ko defaroo yooyu la, su egsee dikk ñu di ko rootloo ji, muy yenu bañ waar jaar ci digg penc mi, wala muy yenu sayu mat, wala muy def jëf joo xam ne ji daal juy sippi darajaam la. Kooku loolu bu yàggee sikk soo su nekk ci moom, muy bëgg àddina gi bëgg peeñ gi, day daal dañ. Su ko defee bu dañee rek mu daal di baax. Naka noonu képp koo xam ne ni itam yaa sa bopp seetal, kenn ku ne yaa xam sa bopp. Boo bëggee àddina wala nga bëgg peeñ, xam nga ko. Su fekkente ni bii joxe daa des ci yow, xam nga ko. Soo bëggee lekk, xam nga. Waxtu woo xamante ni bii yooyu wala leneen ya demee nekk ñoom, am na benn sikk boo gis ci yow rek, la gën mooy nga fexe seet la gën naqari ci yow, gën a metti ci sa bakkan, nga di ko jéem a tàmm tàmm di ci gasa bopp. Su ko defee loola mooy faxas say sikk bu mu set. Wa aqbawlu isyaani gën jaa boni mooy Yàlla yi, maa mooy ba nga xam ne xasaahu wowal na ko, mooy Yàlla guy wowal ab xol, taqsiyatan ak wowal, wa ansaahu te mu fàttalee ko taatan ak topp. Mooy Yàlla yi ci yées mooy yi nga xam ne ni day wowal ab xol di fàttelu nit topp Yàlla. Wa afdalu zikri ngën ji tudd Yàlla nag kitaabullaahi mooy alxuraan, téereb Yàlla ba, ma atadabburi ànd ak seetantal maanaa yi, wuleen ci baaxee ak yeewu. Mboolem tur Yàlla yi, jàng alxuraan ci gën, te boo koy jàng ngay seetantal maanaa yi te di ci yeewu te di ko seetlu. Wa ayatun jenn laaya, waaxidatun bi di jenn, tudd birat joo xam ne seetantal nañ ko ca waxtu wañ koy jànge, fiihaa ci moom, te fooqu dana kawe xatmatan ab kaamil, xalaat boo xam ne bi wéet na minhu ci settantal. Jenn laaya joo xam ne dañ ko jàng teeylu ko, settantal ko, settantal maanaa yi teewlu ci, moo gën kaamil boo xam ne bi dañ ko tararare jàng ko ba mu àgg ñu wàcc ko, te ñi ko doon ki ko doon jàng boole ko di xoolee ko waxtaan, xel mi nekku ci settantalu. Ab jàng nga kaamil waaye jàngoon jenn laaya joo xam ne ji da nga ko settantal teewlu ci, mooy ëpp tuyaaba, mooy ëpp njariñ ci kaamil boo xam ne bi da nga ko tararare rek mu àgg.
Ay lu ma ci jublu bi salaatin ci julli, laaya joo xam ne ji dañ ko jàng ci biiru julli, tare ko ci biiru julli teewlu ca, aw bi mushafin wala ci ab kaamil sama boo xam ne bi yëkkatiku na. Moo xam ci kaamil la jàngee laaya ja, moo xam ci biiru julli la sax, wala dangaa toog wax ko rek, lu mu ci mën a doon daal, su fekkee teewlu nañ ko te settantal ko, moo gën kaamil bu ñu jàng ba mu àgg te ak teewlu amu ci, ak settantal amu ci. Wal jahru biral xaysuma salima fu mu fi foo xam ne mucc na fi min riyaa min riyaa en ci njistal ba tey moo gën. Wan naflu naafila fil bayti ci néeg yi nag laxoo ñeel na ko fadlun gëneel shahirun lu siiw aydan ba tey. Wa bil layli ak ci guddi, wa jaw fihi ak lefam ma al axiri ma di aji mucc. Tudd Yàlla daal li ci gën mooy nga alxuraan. Alxuraan boo koy jàng nga settantal ko, jàng gi lu tuuti ci alxuraan te settantal ko moo gën nga jàng ci lu bari te settantal ko. Ci wàllu jàng gi nag, di ko wax ci kaw ak di ko wax ci suuf, moom tudd Yàlla gi ak njàngum alxuraan mi, su fekkente ni bii mucc na ci njistal ki koy wax, su ko nit ñi déggee xolam du ci njistal, kooku wax gi ci kaw moo gën. Ndax su fekkee mi ngi jàng alxuraan ci kaw, wala muy tudd Yàlla ci kaw, wala muy julli ci yonent bi ci kaw, su ko keneen déggee mën na ko ko fàttali, kooko roy ca. Bu ko defee mu nekk ñaari tuyaaba. Mu dellu si ci dañ la waxoon ne la jëf ji gën ci jëf yi mooy jëf ji nga xam ne ay njariñam dafa limu. Su fekkente ni bii nag wóoru muccut ci njistal, nga xam ne bu dee jàng ca kaw ba ñu cey waa ju baax a ngoog yi de, wala ñu naan cey waa ji daal moom xanaa noppal, foo ko fekk rek mi ngi jàng alxuraan ak a baax, di ko yéem. Su ko defee loolu ñu koy wax wala dégg ko nit ñi dégg war caa mën a jëriñu, dana ko indil muy njistal. Su boobaa nag moom wax ndànk da koy daal di gën, ndax léegi su ko nit déggee ba jàng ci ba jëriñoo ko, moom yàqoo na ci. Te Wolof Njaay nee na woy ci mbay ci sa wewu tànk, bala ngaa jëriñ kenn da ngay jëkk jëriñ sa bopp ba noppi. Waaye di tarala di jàng ci kaw, nit dégg ko ragala ca Yàlla bay jàng, wala mu dégloo njàng ma ci yow ba seetante la ci laaya ja, yow waaroo ca, yow mi jàng seetantaloo laaya ji ba noppi boole ko nag bëgg ci ku la gis wala nga bëgg ci ñu wax sa baax, kooku ki la doon déglu dalay daal di gën aw demin. Naafila itam mu ne bàyyi ba guddi nga nekk ci sa néeg di naafila, lu njariñ lu rëy ngi ci, rawatina nag nga bàyyi ba guddi gi màggat, nga xam ne ni buñ xaajee guddi gi ñetti xaaj, dem nga ba ca xaaj bu mujj ba nga jóg, nit ñi nelaw, nga jóg taxaw di naafila di tare alxuraan. Loolu la ni ngëneel lu siiwa ngi ci loo xam ne ni amulum nattable. Faslun, lii aji tàqale la. Mu wax ni wa arxabul ashyaa yi ngën jaa xemme mi yëf ya li la am waati ñeel way dee ñu nekk alaxira daal, lañ gën a gën a gën a bëgg moo di raddun ak dellu ila dunya ci àdduna ma alxayaati ànd ko dund, ñu delloowaat leen àdduna rek ñu mosaat dund tuuti, walaw sooya atan donte as caala itam, ay seconde, ay minutes yu néew itam, donte dañ leen di delloowaat ci àdduna ñu am fa as ngir su gàtt gàtt dellusiwaat alaxiraat, loolu bëgg nañ, xeebuñu ko. Walaw sooya atan donte as caala, as waxtu su gàtt faqat dong, ndax lan? Li yaamaloo ngir nañu jëf saalihatan jëf ji yiw, tan fa ohum joo xam ne dana jëriñ leen, in xafaloo ndem màng nañu, ndem jëgg nañu. Mu ni ñu nekk alaxira daal lañ gën a gën a gën a bëgg moo ñu dellusiwaat leen ci àddina, donte benn minute lañ ci am wala benn seconde it, ndax ñu mën a defaat lu baax rek dolli ko ci lu baax lañ yor. Loolu ab yeete bu am solo la, ndax faxata ni mën na ngay màng baax yow umrin li des ci ab dund xat mada boo xam ne wéy na, bi xayri taatin ci lu dul topp Yàlla, wan xadaata nga buur lil xayr jëm ci aw yiw. Su la waxee ne la ñu nekk alaxira xeebuñu sax benn minute ñu dellusiwaat ko ci àddina ngir benn minute boobu ñu jëf ci lu baax luñ dollanti ko, xamal na la ne la kon alaxira lu baax du fa doy, te itam du rëcc la ko du wees. Kon nag gannaaw yow léegi la waa alaxira bëgg yow Yàlla defal na la ko, yaa ngi dund fi mu ne nii, yor nga ci lu ëpp minute, yor ci lu ëpp seconde, fexeel ba sa saasoo si ak sa waxtu woowu nga xam ne nii lu jafe-jafe la ba waa alaxira bëgg ko te mënatuñ koo am, gannaaw ñàkk goo ko yow fexe cee topp Yàlla, li ko waa alaxira doyee nga def ko ci. Kon nag waxtu woo déggee wax ji na nga ne tekk delloo si sa xel te màng sa dund gépp nag jëmale ko ci ak topp Yàlla, bala ngaa sàggan bay dem alaxira te am ay minute wala ay waxtu yu la rëcc yoo xam ne nii danga koo sàgganoon. Léegi la la jot a rëcc daal ci sa dund te jaamuwoo ko Yàlla, fexeel ba mu nayam foofa. Li ci des nag moom ginnaaw boo gisee wax ji ba noppi moom fasal yéene nag màng sa dund topp Yàlla bala laa leen li waa alaxira la ñuy bëgg bala nga faa dem ak rëccu di la dal.
Xabla nga def ko nag xabla fawaati yi jëkk ak faatam. Wala taxaful, bul sàggan abadan faw anil muraati ci sàmmonte li baatinil jasadi ñeel biir yaram bi. Waxtu bu nekk na ngay sàmmonte ak say cër. Bokkul na nga nekk oxay yow sama mbokk daabital xawaasi di aji takk sa yëg fii kulli waxtin ci yëpp waxtu, xaafidal anfaasi di aji wattu say noo. Alxawaasul xams, maanaam juróom doomu aadama li muy yége dara juróomi yëf la. Kuy dund ku nekk li ngay yége juróomi jumtukaay la la Yàlla jox yoo xam ne ci ngay yége dara, ci ngay mën a xamee dara. Xam-xam moom ci xel ci las koy defe, waaye nag xel mi ngi ci biir yuur, ci biir jëmmi doomu aadama bi. Xel balay mën a xam dara dafa am lu ko koy jottali. Juróomi jumtukaay la mbindeef am yoo xam ne moo koy mën a jot, ci lay mën a jottali ko ba la muy xam dem ci xelam.